Kon mi ngi noonu, ñu dem nag ba DGE. Bu ñu ñëwee xool ki nga xam ni moom mooy waa lu tax ñi nga xam ne avocat état bi defuñu recours ba léegi, te yëfee nag ma ngay dem 2 weer yi léegi mu manqué, dinañ ci ñëw léegi bu àndeek dogalu borom bi, wala sax nañ ko njëkkee doog a ñëw ci li nga xam ne mooy Ayib Daffé dem ba mu ne fële. Assane, Ayib Daffé dem na, donte ne am na ñu doon wax naan sax bii yoon dafa waroon a toog xaar, mais bii yoon moom déglu nañ ko, waaye dañu ko demal daaf, boo demee nga vérifier foofu ba pare, soo fa jógee nga ñëw. Loolu nag est-ce que du wax la wala daa am lu muy tekki wala dañoo bëgg a jël temps? Waaw.
Waaw, amul lu muy tekki. Bu fekkee ne ñoom ñu ngi ko teg ci règlement rek, macha Allah rek lañ leen di wax. Ginnaaw ñoom ñëw na, ñu yebal ko fa mu war a dem. Bu demee foofaat na dem xool ba xam ay mbiram ma nga fa am déet. Bu fa nekkee moom mu wut këyit wa ñëwaat rek. Moom daal bu mu tàyyeel rek si lépp luñ koy wax def ko na ko def.
Na ko def.
Waaw.
Amoo ci jàngat loolu ko digal rek.
Waaw, boobu de moom joxe hélas.
Jàngatoo ci dara wala nga am ci ay révélation?
Déedéet, boobu moom riir na ma.
Mër.
Waaw.
Alaaji Ayib dafa mel ni tàyyeelul ba léegi, ma ngay jaabante diggante DG ak këram. Bi yoon nag DG nee na ko d'accord, amul problème pour ñu toog waxtaan, waaye nag demal di wuy ji daaf ba pare, boo jógee foofu nga ñëw.
Waaw, man damaa jàpp ni dañuy ruccantikoo daaf, waaye administration moom du Ayib Daffé moo leen war a yëgal ne leen waaw kayit wi mi ngi fee, leer na, dugal nañ ko. Ñoom dañoo war a yëg. Waaw, dañoo war a yëg.
Mais bànqaas bu nekk la ngay liggéey.
Waaw, non, mais dañoo war a yëg. Ña ñëw ñëpp kenn waxu leen dem leen daaf xool.
Ah, est-ce que demuñu daaf?
ñañ jox seen kay seen fichier de ban daaf? Ñañ jox seen fichier ñëpp dañ leen wax dem leen daaf. Ñoom kay bañ ñëwee dañu wax ne bon ñoom dañ ne Ousmane Sonko nekkul ci liste yi.
Waaw, mais Ousmane Mais Ousmane mbiram dafa spécial.
Waaw, lu leen koy dafa amoon ku jóge woon ci liste yi ñëw ne leen.
Mais mbiram dafa spécial.
Waaw, ma ne léegi Da ngay jël mbirum Ousmane Sonko, ñu jël ko étape par étape.
Est-ce que mbiram comme dafa xaw a critique jaarul woon daaf? Ay ca.
Ayib Daffé dafa ñëw, ñu ne ko nekku leen ci liste yi. Du Ayib Daffé leen ko wax. Ku leen ko yëgaloon?
Ñoom ñoo ko Ñoom.
Kan moo leen yëgal ni nekkul ci liste yi?
Mooy bànqaas bi yore loolu, kii génne waat ci liste yi.
Kii loolu fan la?
Intérieur.
Léegi kooku buñ ko dugalee ci liste yi, kooku leen ko war a yëgalaat, mais du Ayib Daffé moom moo war a ñëwaat.
Bi yoon Mais bi yoon yónni woo yabaluñ ko feneen fudul demal daaf.
Ayib Daffé moom dafa war a ñëw rek fi mu war a ñëw. Waaw, dégg nga, moo tax ma ne la dañ koy ruccantikoo, waaye mbir mi du ay demal daaf. Warta doxee noonu.
Ok.
Parce que bañ koy dindi ñoom dañ ne Ousmane Sonko nekkul ci liste yi, moo tax joxuñu ko ay fichier. Léegi ñoom kon ñoom dañ ne dañoo yëg loolu. Du dëgg?
Waaw.
Léegi yëg nañ ko. Léegi nag ñu daal di dem nag léegi nag ba décision génn. Ñu ko doon moytu.
Waaw.
Di ko daw ak di ko làq, di ko bañ a recevoir. Du dëgg?
Waaw.
Mu jóge ñu ne ko joxuñu la parce que dañuy war a def lële.
Mu jóge ñu ni ko ñun du ñun ñoo la génne woon ci liste bi.
Waaw.
Waaw.
Yooyu yëpp jaar na fi. Léegi bii yoon bu fekkee ne Sonko duggaatalaat nañ ko ci liste yi, mi ngi ci biir. La leen yëgaloon ni nekkul ci liste yi, ñoom ñooñu nga xam ne ñoo ko fa dindi woon, moo leen war a yëgalaat ni mi ngi ci liste yi, mais pas Ayib Daffé di dem di ñëw ñaa ko demal fale xool ba xoole mu dem xool daan ne woy woy, léegi indi leen ab kayit ne waa kayit baa ngi nii, mel ni Ayib Daffé moom moo war a dox loolu. Loolu waru ko dox. Loolu ñoom ci seen jëmmi bopp ñoom ñoo war a dox. Administration bi dafa war a fonctionner comme ni nga xam noonu la war a fonctionner. Bu ci nekkee takk ñu yëg nit ñi ngi ci comprendre ñu jox ko li pour man lii lu genre nangu nañ dogal bi.
Waaye léegi d'accord. Waaye
waaye duñ la ko yombal.
Waaw, mais léegi xam nga Léegi man xam nga d'accord naa li nga wax.
Comprendre. Façon boobu la quoi.
Léegi su fekkee nag ñoom réew mi yëpp dañ leen a ŋànk, ñoom ñi nga xam ne ñooy waa DGE ni ñoom ñoo xajamal yëf yi, makkee ne seen ginnaaw.
Ruccantiku la rek.
Léegi moo tax ma ne léegi est-ce que ñoom jotul ñu ni ko kon dem leen fële ngeen saytu fa seen tur, bu dee yéen a nga fa ngeen ñëw.
Waaw, loolu la warta demee. Dama ne loolu ruccantiku la rek pour ñu jéem koo kii daan ne gars yi de ah léegi DG xam nga bi nga wax ni da nga ne bon bi yoon recevoir nañ ko kii nañ ko yaa ngi donc de mbir mi boo xoolee day mel ni ñi ngi bëgg a ruccantiku.
Yow ruccantiku nga ko tuddee.
Mais loolu la rek, du leneen. Lan moo fi ne? Parce que demal daaf xool ba xam bu demee ñu ne ko way sa kii fi ñu ñëw indi benn kayit ne waa lii mooy confirmé, ah d'accord, kërëb kërëb ci de waa DG ginnaaw bi mu demee daaf bañ saytu ko léegi def nañ li. Non, du noonu.
Yow yaa gisee noonu.
Ñoom noonu loolu ñu ko bëgg a doxalee quand même te yëf yi war sa demee noonu quoi. Son bu administration nga wax, c'est administration du lu ndaw.
Waa léegi administration bu ne sa bànqaas nga yor.
Du lu ndaw.
Mais yaa yor sa bànqaas.
Déedéet, mais dañuy synchroniser, nekkul ni ku nekk da ngay dem kii, maanaam lépp dafa am lu leen linké, lu leen di boole.
Waa léegi alaaji.
Maanaam tey bu ñu nee lii.
Waaw.
Fii la, lii la, maanaam dafa am lu leen di linké.
Waa léegi alaaj yow.
Waaw.
Kër gi des fois day am lu fiy ñëw. Nga ne ko demal ci son yi bu. Des fois am lu ñu xaar xaar rek, xaar xaar.
Non non, kii di Bawol Bawol nga naan ay demal ci son ba xam.
Waa déglu, waa non non waa non, dama lay wax rek Alaaji, waa déglu rek. Non, dama lay wax ni muy wax, dama lay wax rek, waa déglu.
So yow administration dinañ la yóbbu ci yoon.
Waa da nga may déglu.
Waaw.
Non non Alaaji, des fois am da may déglu.
Fekk kuréelu Bawol Bawol ku taxaw.
Déedéet, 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 non, dama lay wax léegi yow da ngaa wax ay bànqaas yu taxaw. Bawol Bawol ak Saalum Saalum ak Kajoor a ci léegi ay bànqaas yu taxaw, ku ci nekk am loo yore.
Sooy boo neex. Waaw.
Léegi moo tax man la yow su fekkee ne nga rëccantikoo, dama ne la yow am na luy ñëw da nga naan demal ca son yi, am lu ñëw nga ni ma demal ci Assane.
Waaw. Waaw.
Assane na ko war a lijjanti.
Waaw.
Léegi moo tax ma ne léegi DGE su fekkee dañ koo ŋànk ni ko moom moo téye fii si Ousmane Sonko. Léegi bi yoon moom sa waay ñëw na ñu ni ko kat juge bi nee nañ ko delluwaat ci liste, mu ne waa d'accord, mais demal daaf ba ñëw. Léegi où est le problème?
Où est Où est le problème?
Le problème. Waaw.
Waa xam nga fi mu toll nii sooy problème bi yëpp lenn la. Mooy maanaam dañoo war a yëg.
Waaw. Ku yëg? Ku yëg?
Ah, dañoo war a yëg. Xam nga lan la ñu war a yëg? Maanaam bu yëpp demee, xam nga tey jii ni ma la ko mën a waxee, xam nga Assane bu xëyee génn li muy génne, mu jaar ci ay, mais lépp bu ngoonee da nga rendre compte ni ñu ne yëf yi nii la demee.
Waaw. Waaw.
Comprendre nga? Est-ce que damay dem dama naan kii demal ci ay sam du kii ak lii, demal ci kii, dem li, defal lii, defal li, maanaam lépp linké la. Loolu mooy li nga xamante ni bii moom mooy mbir mi, noonu la war a doxee. Maanaam da nga xam nañ lépp ni mu war a demee. Maanaam tey jii DGE am na foo xamante ni fi ñoom war nañu xool exactement, bu dee dañuy xool rek lu ñuy tàppe la rek mu wan leen ne leen, parce que lay nekk daaf ñoom mën nañu koo xam, parce que liggéey bi day synchroniser quoi, comprendre soxlawut ngay dem ba daaf di def ki genre ruccantiku la rek, dañuy ruccantiku kese.
Léegi daa am looy ragalaat ci mbir yi bu jaaree fële.
Non, ragalaatuma ci dara de, xam nga la laa ci géey ruccantiku moom moo ci moom. Jàpp naa ne dañu bëgg a ruccantiku mbir mi, loolu rek laa ci jàpp, jàpp ma ci leneen, parce que defe naa ni ñaari décision de justice nga bëgg koo màbbal, loolu moom doxul.
Yow loolu nga ko jàppee. D'accord. Aywa.
Loolu moom defe naa ni képp état bu ko bëgg a def it war nga ko moytu, parce que loolu baaxul, luy màbbal yoon la.
D'accord. War nga ko. D'accord.